Nag tey jii daanaka yéen ñi nga xam ne yéen a safoo kër gi di ko dégloo ko taataan, xibaar bu neex la ñu leen indil, xibaar boo xamante ne xam naa ne bu ngeen ko déggee di ngeen bëgg. Leral TV, Leral FM moom miin ngeen ko, waaye fi mu toll nii désormais groupe Solo Média moom mooy daal di yor lépp loo xamante ne exploitation bi la, lépp loo xamante ne doxalin bi la, lépp loo xam ne ligne éditoriale bi la, programme beeg grille beeg lépp ci biir. Kon loolu bokk na ci li gën a fës ci biir Solo Quotidien. Leen di ci gën a fës it mooy Sonko ak Akhannouch bi nga xamante ne moom mooy chef gouvernement bu foofa ca réew bu Maroc. Ñoom ña ngay wooteeg dal ci li nga xamante ne mooy diplomatie sous tension ginnaaw final bi nga xam ne am na foofu ci Rabat, Birahim.
Waaw, ci xibaar bu njëkk bi nag bi nga joxe mooy mbirum Solo Média. Ngeen xam ko nag, ñun dañoo fas yéene yaatal. Yaatal boobu nag faw yaatu am, te pour yaatu boobu nag moo waral ñu jël tamit Leral TV ak Leral FM dëxëñ ko ci Solo, muy loo xamee ni gannaaw Africa 7 bi ngeen di teewlu nii, Solo Média nag gën naa yaatal ak Africa 7 kon ak Leral TV ak Leral FM. Kon du yàgg dara ngeen mën ñoo topp tamit ci Leral TV ak ci Leral FM, gannaaw bi ngeen ñuy topp ci Africa 7 ci rajo bi, waaye tamit ci digital bi, te tamit am na yeneen yu fas yéene ñëw. Lu soxal nag diplomatie boobu nag Solo Quotidien wax, gis nañ ko ci daanaka yéenekaay yëpp tey dañoo xëy fësal kàddu yi nga xamee ni tukkee na ci Ousmane Sonko. Di xam ne ni woo na naataangoom bu Maroc di premier ministre Akhannouch ngir daal ñu waxtaan, fàttali bañ a fàtte ni ñaari réew la yoo xamee ni dëgg la soriantoon nañu ci wàllug li nga xam ne moom mooy bu ñuy xool carte Afrique. Waaye ay réew yu jege lañu ci fànn mu ne, ndax ci wàllug diine, ci wàllug histoire, ci wàllug jëflante. Loolee nag moom la premier ministre bu Sénégal fësal. Ba pare fësal ne ni fan yi ñuy yëm sax ci lu ko dalee 26 fan ba 27, moom dina dem ca Rabat, ndax dafa am lu ñu woowee ay coopération yoo xam ne dañ koy gën a taxawal, waxtaan boo xam ne dañ ko gën a dëgëral. Jëm ci yeneen i fànn, mu jëm ci wàllu culture, ci wàllug li nga xam ne moom mooy koom, ci wàllu diplomatie. Loolee yëpp ci gannaaw final bi nga xam ne nag gis nañu fu mu mujjee ak la ci mujj. Ndax am na sax tey ay nit ñoo xam ne tey nañ leen doon ay doomu réewum Sénégal, doon ay supporters, am ñoo xamee ne am nañu ay gaañu gaañu. Waaye loolee yëpp nag dañ ko war a effacer. Noonu la ko premier ministre xamle ne daal li ñu war a jublu mooy diggante yi ñu xam ne diggante bu ratax la. Te dara waru ko xajamal.
Dara war ko xajamal. Ci bu ñu fa jógee dañuy dem ci Point Actu. Ñëwaat na également ci chef du gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko, chef bu gouvernement bu Maroc également, ñi bëgg a dépassionner l'après finale et relancer la coopération. Xam naa loolu dinañ ko gën a commenter mu gën a yaatu, mais ñu taxaw tuuti, Birahim, ci li nga xam ne moom la Point Actu def également à sa une, muy ginnaaw Africa 7, wax naa ko sànq, Leral TV, Leral FM fekk si nañu Solo Média Group, mu fas yéene àndandoo ñoom ñëpp doxal leen. Solo Média bu ñu ko waxee am na ci ay diwaan yoo xam ne yeggu fa Solo Média Africa 7, waaye daanaka loolu yaa ma ko gën a miin. Bu ñu nee Solo Média Leral, bëri na ay diwaan yoo xamante ne fréquence bi mi ngi fa, te ku ko jàpp di nga mën a déglu. Waaye yemu ci, yaa jiite télé bi, te yow mi ko jiite it di nga door sa programme. Programme bu am solo boo xam ne di nga ko dégtal ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan, te saa su ne ñu lay poser question di la laaj kañ ngeen di tàmbali seen programme télé. Yenn saa yi sax nit ñi fàtte ne ñun fi mu toll nii rajo la ñuy def ak digital bi. Li nga xam ne mooy programme mu Africa 7 bi dëggantaan ci télé bi génnagul, waaye dañuy gis yenn saa yi ñuy dagay extrait, nit ñi jàpp ne télé la. Waaye liñ naan bu télé tàkkee de, ah, dëkk bi dina yëngu de.
Waaw, non, bu télé tàkkee dañu ne am na ñu ko doon wax naan rajo nekk kamaj.
Rajo bi dina kamaj, waaye dëkk bee yëngu.
Ñaar yëpp la ñuy boole.
Dëkk bee yëngu.
Télé bi day tàkk, rajo bi tamit continue di tàkk. Waaye télé bi di yaatu, ndax programme télé bi du yàgg dara ngeen am ci li ñu woowee aperçu, am programme bi yëpp. Waaye nañ ko fas yéene doxalee ci biir Africa 7, waaye rawatina ci Leral TV. Rajo bi nag Leral FM, El Hadj Ahmed Aïdara jiite ko. Moom it dina dellu si ci programme boo xamee ni ñaar yi dina xaw a méngoo, ndax dina am Li ñuy woowee ay moment yoo xamee ni ñu ñoo koy bokk.
Dañ koy lëkkale.
Waaw, dañ koy Muy ci matinal bi.
Surtout matinal bi.
Waaye nag xaar leen ko ndax xam na plateau yu rafet.
Ah oui.
Bu ñu fas
Des émissions politiques, hein, attendez-nous.
Waaw, am na.
Ci ay débat de qualité li ñu naan delloo buum ca mboy mboy ga.
Waaw, vraiment.
Invité vraiment, c'est ça.
Waaw, on fera de la télé et vraiment une télé pas seulement sénégalaise mais africaine, voire même internationale, ndax dina am ay émission yu ci mel ni ñu ngi wax léegi ci wàllu diplomatie. Danañ ci wax, dañ wax ci wàllu parlement. Danañ wax ci lu bari Assemblée nationale, waaye ci wàllu koom tamit.
Assemblée nationale.
Kon mu mel ni programme bu alléchant, incha Allah, lañ fas yéene.
Nañ ko xaw a nëbb balaa gars yi di ko loolu.
Dellu si.
Balaa nañ ko xaw a nëbb balaa gars yi di ko dégg rek.
Waaw. Non, Non, ñoom c'est que lu ñu wax fii lu nekk moom, xam nga liñ naan on ne réinvente pas la roue.
Di ko cof. Ça c'est clair.
Mais mën nañ ko jekk-jekkal ba roue bi gën a rafet. Te loolu nag ci loolu la ñu yëngu, moom la Point Actu dellu si. Ne daal ni gannaaw Africa 7, Leral TV, Leral FM, yokk nañu ci groupe Solo Média. Waaye ni mu ko xamle nag, jàpp leen ni fréquence yi ak canaux yi ak autorisation yi Loolu soppeekuwul.
Changé wul.
Maanaam na ngeen doon jàppee Leral FM ak Leral TV, noonu ngeen koy continuer jàppee, waaye li ci bees mooy programme bi Africa 7 di def, di ko doxal, da ngeen koy fekk soit tamit ci Leral. Te ni ñu ko waxee nag, dinañ ko gën a yaatal ndax région yëpp daanaka ngeen ko am, ndax am na ay fréquences yoo xamee ni Leral FM am na ko ci région yu bari. Loolu yëpp Solo Média moom moo ko moom, ngir mën a yaatal li nga xam ne moom mooy liggéey bi ci bët saalumu réew mi, fu ci mel ni ca Ziguinchor, ca Saint-Louis, ca Kaolack, ci Diourbel ak feneen ak feneen. Télé bi tamit noonu lay doxee ci lu soxal groupe Solo Média.
Te loolu door na, Birahim, démb 21 ci weeru janvier atum 2026 bi. Kon exploitation, gestion opérationnelle ak définition ligne éditoriale, maanaam ligne éditoriale ba amoon fa nga xam ne moom mooy Leral TV ak Leral FM, danañu ko soppi, ndax fi mu toll nii daanaka groupe Solo Média moom moo ko yor. Te ci yor boobu nag dinañu fexe ba la nga xam ne moo fa nekkoon, li ñu naan ku yokkul da ngaa wàññi, te dañoo fas yéene yokk, mooy gën caa dolli loo xamante ne xëy na dina doon li Solo Média bëgg, muy le groupe Solo Média, mooy taxawal ab groupe de média boo xam ne dafay am doole, bu professionnel, bu moderne, boo xamante ni dina am ay contenu yu am qualité, bu indépendant. Maanaam indépendant bu ñu ko waxee, je termine foofu. Waaye it boo xam ne dina bokk ci li nga xam ne moom moo ménge lee ak xarale yu yees yi. Étape bu yees la boo xamante ne dañ koo taxawal ngir yokkute gi ñu bëgg, ndax da ngay seetlu boo demee ci yenn dëkk yi, ay groupe Bolloré rek yeneen yi, da ngay gis benn groupe boo xamante ne dafay am yu bari yoo xamante ne dañuy ñëw ci moom, mu boole leen yooyu yëpp yilif di doxandoo ak ñoom. D'habitude li ñu gis mooy un groupe de presse boo xam ne day am rajo, am télé, am presse écrite. Nous voulons faire autre chose, maanaam au-delà de Africa 7 qui a déjà li nga xamante ne moom mooy télé bi ak rajo bi, mais Leral FM, Leral TV ñëw ci biir Solo Média, fekk ko ak quotidien wam, mu gën a yaatu, nga xamante ne tey ki toog ba Përi Njaay dinañu mën a jàpp, mën ñoo jàpp Canal, mën ñoo jàpp fa nga xam ne mooy TNT, mën ñoo jàpp fépp foo xamante ne dinañu ko def. Et wax nga ko tout à l'heure, muy un programme télévision ak programme rajo yoo xamante ne yu am solo lay doon, grille boo xamante ne day soppeeku par rapport ak li nga xam ne moom la ñu doon gis, mais dinañu fexe ba fësal li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Sànq yaa ngi wax des émissions de qualité, li ñu naan rek delloo buum xëy ga ca mboy mboy ga, mais gën koo yokk. Des émissions politiques que vous avez l'habitude de voir, de regarder. Man danaa ci dellu siwaat ci yu bari ci yaa daanaka ay émissions politiques yoo xam ne dinañu ko def, dalal ay woy politique ak boor bu mu mënti nekk, parce que loolu moom mooy presse. Chacun a son mot à dire, pouvoir, opposition, société civile, sur les plateaux yi nga xam ne dañu koy def, kenn ku ci nekk wax sa xalaat dans le respect, dans la considération pour un Sénégal boo xamante ne ñëpp ñoo ko bokk, comme ni ñu koy waxee, mais Sénégal boo xamante ne ku nekk di nga ci mën a gis sa bopp. Du ci yam, les débats ne sont pas seulement politiques, parce que il faut également, Birahim, que yenn saa yi aussi ñuy waxal sénégalais li leen ñor, relever le niveau du débat. Man, ça a toujours été mon combat, et loolu xëy na du ma ne réussir naa ko wala mën nañu ko, mais dinañu fexe ba def ci ay jéego yu baree bari par rapport ak rehausser le niveau du débat, invité ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na surtout ci wàllu économie, ñoo xam ne tey seen xam-xam màcc na ci wàllu agriculture, ñoo xamante ne wax nga ko sànq, une émission sur la diplomatie. La preuve moom mooy li nga xam ne am na entre le Maroc et le Sénégal. Diplomatie rek moom moo ko mën a fay, moom moo ko mën a doxal, raison pour laquelle hier le premier ministre du Sénégal a communiqué là-dessus. Et noonu lay demee également ci d'autres points Yoo xam ne day intéressé Sénégalais yi, dem au fin fond du Sénégal, fekk fa Sénégalais yi, wane également li ñuy liggéey, wane lu ñuy def, wane ne ñëpp am nañu seen kaddu ci réew mi, ñëpp ci la ñu bokk et que ñëpp war nañ di leen fësal. Et loolu, je pense que moom mooy tey sunu combat. Li ci des rek mooy xëy na ñi nga xam ne ñi ngi déglu ak di seetaan, ñu ñaanal ñu bu baax a baax loolu nga xam ne mbëbët nañu ko, ñu eggale ko bu baax a baax a baax, te dara daanaka du ñu gàllankoor, te it dinañu ko mën a def. De toute façon, ayez confiance à l'équipe yi nga xamante ne ñu ngi fi pour lépp loo xamante ne information la, pour lépp loo xamante ne luy doxal daanaka média bu Sénégal la, lépp loo xamante ne it jéem la naam kenn mënta satisfaire képp ñëpp. Boo waxee ñeneen ñi dañ jàpp ne fii nga far wala fële nga far, waaye li am solo mooy liñ naan moom yow xamal sa bopp rek, tey fexe aw ci yoon wi nga xamante ne moom mooy jàpp nga ne chaque jour nga war a def jéego, maanaam pas de suffisance, pas dormir sur ses lauriers, mais faire souvent d'efforts pour quand même un journalisme de qualité, mais surtout fexe ba informer juste et vrai, Birahim.
Waaw, nu ñu ko mën a waxee, un groupe pour vous, par vous, mooy maanaam yéen askanu Sénégal la ci contenu bi yéen a koy joxe, ndax tey baykat bi dina ci gis boppam, taximan bi dina ci gis boppam, chauffeur si de manière générale dinañ ci gis seen bopp, ndaw ñi dinañ ci gis seen bopp, ñëpp ñuy yëngu ci secteur économique bu mu mën a doon dañ ci gis seen bopp, ndax dina am loo xamee ni dañu koy fësal ci seen liggéey, wala ñi nga xamee ne sax amuñu liggéey dañ ci mën a tamit gis seen bopp, ndax dañ leen dégtal ci wàllu woowu loo xamee ni dina gën a doon lu leen di mën a jàppale ci wutum xëy, te dañu gën a privilégié tamit di wane ku ci nekk sañ-sañ bi nga xamee ne am na ko ci wàllu télévision yi, ci wàllu rajo yi, ndax si programme bi seen programme lay doon boo xamee ni yéen ñu koy jox. Nu ñu ngeen koy joxee mooy ñu xam ne secteur bu nekk war na cee gis boppam, moo waral secteur bu nekk dañ ci dugal loo xamee ne lu am solo lay doon ci seen wàllug liggéey wala ci li ñuy yëngu, ndax tey muy marchand ambulant bi dina ci mën a gis boppam, xam ca li ñu naan butiku mbagg ba mu tàmbalee ak fan la war a mën a àgg ak nan lay def ba àgg ci mën a daaj banc wala table am, gannaaw gi mën a ubbi lii di magasin am. Loolu yëpp doon ay mbir yoo xamee ni incha Allah miin ngeen Fatou Abdou ci Dóor waar, waaye am na beneen mbir boo xamee ni dinañ ko ci gën a mën a fësal ci lu soxal waar woowu nga xamee ni ku ci nekk da ci war a nekk. Sénégal benn bopp la, kenn mun ko xar ñaar. Moo waral nag télé la lay doon ak rajo boo xamee ni groupe bi yëpp c'est par vous, pour vous, ndax li ci nekk yëpp yéen yéen ñuy jox contenu bi. Waaye na ma ko waxee rek, na ci suñu borom teg loxo, te di ñu ciy dagaan nag, di ci sàkku ñaanu suñu kilifa diine yi, ndax am na ñoo xamee ni moom.
Télé bi de yaa koy doxal kon nag.
Waaw, am na ñoo xamee
ñu ngi ci weeru nu ñu koy waxee sax.
Rajab.
Weesu nañu rajab, génn nañu rajab, ñu ngi ci weeru Chaban.
Chaban ni.
Chaban.
Chaban boobu.
Léegi nag bu ñu ko waxee nag wax borom Daaru Muxti.
Waaw, déet moom.
Sa yaakaar la, sunu yaakaar ñun ñëpp, ndax ñun waa Daaru lañu. Waa Daaru lañu, élément sëñ Fallou, waaye waa Daaru Musti lañu.
Waaye nag foofu dama ciy xaw a siis nag.
Cheikh Amar Bamba Diop xam Cerno jot na.
Foofu dama
moom Daaru Musti lañ bokk, borom xam Cerno jot na.
Waaw, borom Daaru Sikori moom. Ah, naa ci xaw a siis nag.
Léegi nag yow. Ah, ci sa weer lañ ne.
Waa Ci nisfu
ci sunu weer lañ nekk. Léegi nag ci sunu weer boobu nag yow ngay ubbee télé bi ñu la dénk.
Waaw, xam nga Saabaan bi ñu ne bu ñu xoolee Waaw, loolu dañ ci dogu ba noppi, ndax borom daaru ci lépp lu ñu yëngu da ciy ànd ak ñun, te moom borom daaru bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ñu koy ziar, waaye duñ ci yem, ndax yaakaar naa ni am na jéego yoo xamee ni def nañ ko fan yi yàggul dara ci week-end bi ñu weesu ak màggalub Kazu Rajab bi nga xamee ni dañ ci am li ñu naan dañ ci Solo Média da cee amati ndam, ndax gis nañu taxawaay bi nga xamee ni sëñ Abo Mbacke Falilou.
nag dogu de dogul. Gis nañ tam li mu wax ci yow.
Abo Baraka mi nga xamee ne moom mooy xalifab Sëriñ Fallou. Moom ñu koy ziar, di ziare njabootam yëpp, ndax daf ñuy topp. Daf ñuy topp bu baax a baax a baax a baax, ñu koy nuyu. Sang bi balaay sax ñu ngi lay ziar. Ndax xam naa ne fi ñu toll nii mu ngi jàkkaarloog télévision.
Ziar bu baax a baax.
Cheikh Abdou Karim Mbacke ak njabootam yëpp.
Waaw, ak njabootam.
Ñu leen di ziare tamit, ndax ñoom it dañuy topp. Kon di ko di ziare tamit ñi nga xamee ni ñoom ñooy suñuy kilifa yi nekk fii ci diggante Yoff ak Cambérène.
Surtout.
Gis nañu taxawaay bi nga xamee ne am nañu ko ba ki démb. Mënumaa wax nag te du ma ci boole waa Ndiassane.
Bien sûr.
Nga xamee ni sama kër maama. Muy Ndiassane, muy Ndànk muy bërëb yooyu yëpp nga xamee ni axlu beyti rasul ñu ngi fa, di axlul kuntiyu, di ziare ñëpp daal vraiment, tey di leen tàllal suñu loxo, di dagaan seeni ñaan ci li nga xamee ni sumb nañu ko. Tey jàpp naa ne incha Allah ci jàmm rek lay doon. Ñu ngi waajal nag nisfu Chaban di fukk ak
Xam naa ne moom waaj nga, pare nga ba noppi.
Waaw.
Léegi daa liggéey, da ngay liggéey wala nooy def?
Pour lan ci màggalu màggal daaru?
Jiite sa télé bi di tijji ci période màggalu daaru.
Waaw, loolu Léegi dama leen bëgg xamal leen te loolu Mu leer léegi.
ndax léegi ñu tijji. dama nga may dànkaafu. Nga may dànkaafu.
Dama bëgg mu leer léegi. Man màggal daaru bu jotee ñu war a nekk fële ci Sikori, ku ma liggéey loo ku dul borom daaru, yàq nga sa wax.
Xanaa ñu jëli ndigal ci borom daaru. Sëñ bi moom xam nga daf
ku may liggéeyloo ku dul maam Thierno.
Léegi nag waa léegi may ma ma wax.
Ku mu mën a doon.
Léegi may ma ma wax.
Ku mu mën a doon laa.
Léegi may ma ma wax.
Ñoom Bari pexe ak ñoom ñëpp, ku mu ci liggéeyloo tamit da ngay sonal sa bopp.
Léegi may ma ma wax. Léegi may ma ma wax.
Benn nit tamit liggéeyloo.
Dëgg la.
Mi maam Thierno bu Seydina Ousmane.
Léegi man xam naa ne borom daaru ku mën nitam la, te moom sànq suba teel dina fexe ba yër la, xool la. Xool ba xam sa kanam gi yànji na am déet, ndax li ngay joxe leer na. Xam naa ne mi ngi ñuy seetaan. Léegi sëñ bi, ñun nag dañ la koy ñaan. Léegi bu ñu la ko abbee ay waxtu ba Birahim dugg rek ci biir daaru noonu.
Ab.
Yaa ngi dégg, demal dem ci yenn kër yi, ndax nag liñ naan xawma lan foo miin. Def yenn yi, dem Sikori yi wax, buñ paree nag yow nga jël sa wàll. Loolu sëñ bi da koy nangu. Sëñ bi léegi na ma ne léegi mu message la wala mu woo la téléphone ne la ndigal laa ngoog, mën ngaa yeggale.
May sàkku journaliste yi, bu ngeen di ñëw Sikori, bu ngeen ma woowee rek ñu seet nuñ leen dalalee tey gën a yaatal liggéey bi. Opérateur yi tamit ñu fay teew.
Yaa ngi ci bëgg a génn loolu de
Comme ni ñu ko waxee nag, comme sëñ bi daf maa dénk li nga xam ne moom mooy communication, xaw naa yàgg nag, du ma ko bàyyi di dem ci leneen nag. Ngeen baal ma nag, boo leen ma gisee daal ca Sikori Ngeen may fekk, waaye ñi des moom bee ñu.
wa ngay dànkaafu. Loolu génneewu la ci. Dañuy wax ci Source A, Birahim. Source A bi jàpp ne presse boobu nga tudd tout à l'heure, Source A ñëw na ci, nee na le chef de l'État en mode distributeur automatique de liasse d'argent, de liasse d'argent, ñu jégal ma. Nee na presse patriotique larguée. Moom presse Source A loolu la def à sa une, parce que lam ca wax moom mooy bi ñu joxee 3 millions de subventions aux journalistes, Miss Khady Diène Gaye dafa def loo xamante ne ministre Matar Ba moo ëpp la mu doon def, moom ministre bi nga xam ne mooy Khady Diène Bay, Khady Diène Gaye. Bu fekkoon ne Matar Ba la, nee na dina joxe lu toll ci 25 millions jàpp 40 millions ña nga xamante ne xëy na kon ñoom ñooy waa dina ko joxe ci jamono yooyu. Nee nañ journalistes yi moo ne def nañ liggéey bu am solo, def nañ rôle alerte journalistes yi ci conférence de presse avant match yi. Daanaka la nga xam ne moom la ñu yëkkati ci ay kaddu, nee nañu mel na kuy tontul sax Pape Thiaw bari na. Ñoom da jàpp nañu ne taskatu xabaar yi waroon nañu leen caa laal 2 millions jàpp 5 millions.
Waaw, xam nga du ma faral di défendre corporation bi ci lu dul yoon, waaye li jàpp naa ne am nañu dëgg ci lenn. Xam nga mooy lan? Gis nañu ba ci conférence de presse après match final bi, journalistes yi sénégalais yi teewoon doon xaar Pape Thiaw, bi journalistes yi marocains yi bëggee yëngu di bëgg wone, ngeen baal ma ci kàddu, benn reewande, journalistes yu sénégalais yi dañ leen won ne donte seen dëkk la ñu nekk, seen réew la ñu ne, waaye da ngeen ñuy respecter suñu sélectionneur. Ñu gis journalistes yi nga xamee ni teew nañu ci Coupe d'Afrique des Nations bi, ñoom ñu dundaloo également Coupe d'Afrique des Nations bi sénégalais yi nekk fii ci réew mi. On a vu pratiquement beaucoup de sites internet, chaîne YouTube, télévision, ñoo xamee ni ils nous ont fait vivre les coulisses de la Coupe d'Afrique des Nations, ci stade yi, ci biti stade yi, ci conférence de presse yi nga xamee ne avant match ak après match sélectionneur national bi def na ko, di ànd ak joueurs yi, di am yenn ci ay interview yu ñuy def. Jàpp naa ne mën naa am ci li ma bu ma juumul ni président de la République bu ñu ko soufflé woon ne ko na nga taxawee barki démb ci gërëm yi, nga remercier également journalistes yi, même na nga mën a yëkkati ay millions, 305 millions jox ko waa Même pas fédération, mais ministère des sports.
fédération bi.
Waroon na mën a am lenn lu ñu mën a génne jox ko waa ANPS bi nga xam ne moom moo yoroon presse sportive bi. ANPS mën a xool nan lay def ba séddale ko ñenn ñi nga xamee ni ñu ngi woon ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Gis nga Fatou Abdou, Coupe d'Afrique des Nations bii, ce n'est pas seulement une question de journaliste wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi, mais même tey ñi nga xam ne ñoom ñooy le 12e gaynde, Ale Casa Lébu gi, am na lu ñu leen waroon a jox. Soit day jóge ci président de la République, wala mu jóge ci ministère des sports, wala sax ci fédération, parce que aujourd'hui tous les Sénégalais, 18 millions de Sénégalais yi, ba ci ki ci gën a ndaw, ah, supporté na ci lu mu xam ak lu mu xamul équipe nationale bi. Ndax di nga gis benn xale boo xamee ni boo amee un an ci la yem, maanaam wax sax mënu ko. Waajuram solal ko maillot vert jaune rouge, takkal ko brassard ak bandana, xaw ma bandeau ci bopp bi, pour wane ni man waxuma man rek, waaye sama kër ba ci kay doog a juddu dafay supporter équipe nationale bu Sénégal. Dafa am benn vidéo bu reetaan lu boo xamee ni dama ko seetaan, benn waay boo xamee ni xajam la yore, peinture xaj bi vert jaune rouge ak étoile bi ci digg bi. Xam nga kookoo gën a deewati. Ça veut dire que tout le monde a participé à cette Coupe d'Afrique des Nations. Maintenant nag, en termes de même pas neexal, mais waaw góor la nga mën a même bu dee lu ndaw, ministère bi yëkkati ko ne ni lii maa ko jagleel ANPS pour que association.